Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi, bokk leen ko waay.
Taan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg dellusi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Bismillahi rahmaani rahim. Qul a'uuzu bi rabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaasi, min sharril waswaasil xannaasi, allazi yuwaswisu fi suduri nnaasi, min aljinnati wannaasi. Bismillahi rahmaani rahim. Sadaqa allahu alazim wa ballaga rasuluhu nabiyu almustafa alkarim, wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma arhamna bilqur'ani alkarim wanfa'na bil ayati wa zikri alhakim waj'alhu lana hujjatan yawma ddin. Allahumma anfa'na bima sarrafta fihi min alayat wa zakirna bima darabta fihi min almasulat wa kafir bitilawatihi anna sayiat innaka mujibu da'wat. Allahumma taqabbal minna xatma alqur'ani wa tajawaz anna ma kana fi tilawatihi min sahwin aw nisyanin aw tahrifin aw taqdimin aw taxirin aw ziyadatin aw nuqsanin aw ta'wilin ala ghayri ma anzaltahu aw ta'jilin an tilawatihi aw kasalin aw zayxi lisan aw wuqufin bighayri waqfin aw idghamin bighayri mudghamin aw izharin bighayri bayan. Faktubhu minna ala التمام والكمال والمحظب من كل الألحان، وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان، وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان، ولا تختم لنا بالشر والضلالة والطغيان، ونبهنا قبل المنايا من نوم الغفلة والكسلان، وأمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان، وبيض وجوهنا يوم البعث واعتق رقابنا من النيران، ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط واسكنا وسط الجنان، وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، وأكرمنا بلقائك يا ديان، وأكرمنا بلقائك يا ديان. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وجلاء أحزاننا وذهاب غمومنا وخائدنا وسائقنا إلى جنة النعيم. اللهم اجعله أنيسنا في الوحشة ومصاحبنا في الوحدة ومصباحنا في الظلمة ودليلنا في الحيرة ومنقذنا في الفتنة، واعصمنا به من الزيغ والأهواء وكيد الأعداء يا رحمن يا رحيم. اللهم اختم بالسعادة آجالنا وحقق بزيادة آمالنا واخرن بالعافية غدونا وآصالنا، واجعل إلى رحمتك مصيرنا ومآلنا، واسبب سجال عفوك على ذنوبنا ومن علينا بستر عيوبنا. اللهم اجعل تقواك زادنا وثقة بك ظهرنا واعتقادنا، وأمن من الجوع والخوف بلادنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم بلغ صواب ما قرأناه ونور ما تلوناه لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام، ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا، ولأرواح جميع المسلمين. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. اللهم اقض بهذه الختم حاجاتنا وحاجات من أسندوا حاجاتهم إلينا. اللهم إن كان أرزاقنا في السماء فانزله، وإن كان في الأرض فأخرجه، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسره، وإن كان يسيرا فكسره، وإن كان كثيرا فبارك لنا فيه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك علما نافعا وخلبا صالحا وزوجات صالحات وذرية طيبة ودرجة رافعة ورزقا واسعا وعمرا طويلا ودخول الجنة مع جميع المؤمنين يا رب العالمين. اللهم يسر لنا كل العسر واجعلنا ميسرين في الدنيا والآخرة. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وأحبائنا وإخوتنا وأخواتنا وجميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك السلام في بلدنا هذا وفي خالتنا هذا وفي جميع بلدان المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amaat mbégte rek gannaaw bu ñu waxee bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaam ala nabiyil karim. Kii doon wax léegi di sunu kalifa, di Sëriñ Seex Kunta, doonoon doom ci Seex Sidi Yaxya Kunta, muy diggante bu yàgg-yàgg nag ci diggante ñaari kër yi, ñu seqoon jàmm, yonent bi boole leen, Yàlla boole leen. Kóllëre googu nag ba léegi moom lay dox si, jàppee sëñ bi tamit kilifa gu mag ci moom, wormaal ko lool it nag ci barab bépp buñ barab boo xam ne fekkente na fa ak moom, xëccoowul ak moom ci dara. Loolu moo tax ñun ñii nag fi mu teg sëñ bi ñu teg ko foofu. Ànd bi lu yàggoon la, sëñ bi nettali na ma lu baree bari ci ne Cheikh Sidi Yaxya Kunta daan na ma ay kilifa, ay boromi xam-xam, ay awliya yu koy seet si saa su ne. Bokkoon na ci góor gu mag guñ doon xàmmee ku ñuy wax Cheikh Mouhamad Wuldu Fatan ak ku ñuy wax Cheikh Ishaq, ay kilifa yu mag yoo xam ne buñ ñëwaan Cheikh Sidi Yaxya dafa daan yónnee ci sama baay sëñ Abdou Sall, mu ànd ak moom sëñ Thierno mii, muy jëflante bu rafet a rafet a rafet ba ci jumaa ji nga xam ne am nañ ko fi, bokk na si ñi ko daan dëgëral, bokk na si ñi si jàppoon. Kon ànd bu rafet la. Kàndoo googu it nag mu ngi wéy ci moom ba ci magam Cheikh Sidi Mohamed. Am na at ma bàyyeekoo fii ne damay ànd ak ñoom gàmmu ji, ba ñu àggee ñu dalal ma ci barab bu baax, jox ma ay nit ñu may toppatoo su ma dara mànkut, boole ma ak ay borom xam-xam it nag, boole ma tamit ak ay nit ñoo xam ne ay Mauritanien lañu, ay naar yu baax. Ci li ma sëñ bi daan waxtaanal ci Cheikh Ould Fatan, ma leen di tudd kooku ndax xam nañ ko, bëggoo nit ñu waxal ma ci aslëf. Kon su ma xamee ci Cheikh Ould Fatan aslëf, maa ngi ko xamee ci sëñ bi ndax moo ko daan junji. Ma toogee naar yi nekkoon na ñetti nit, mel laajee am ñu ne ma kii nag bokkoon na ci ay taalib ñu taxoon ci moom. Ma ne ko bëggoon naa nag nga waxal ma ci moom aslëf tuuti. Maa ngi ko arrêté woon sax, defe naa sëñ bi déglu wanoon naa la ko. Bokk na ci lam ci doon wax ci ay kéemtaanam, ci ay jaar-jaaram, ci wilaayam. Benn góor goo xam ne mas na fekk Cheikh Ould Fatan mu ngi toog, sëñ baa ngi bind di waxtaan, di bind di waxtaan. Bi mu noppee Am ku toog fële ne kii de li muy wax di bind mënta nekk, mu ngi waxtaan di bind, mbindam moom du mën a baax. Fi mu toog la ko yëg ci yaramam, xam ko, jël kayit ne ko xoolal ma ndax am naa ci yàq wala déet. Am kayit gi may bindee, xoolal ma ndax am na yàq-yàq bu ci nekk wala déet. Te kii waxut ko sax ci làmmañ, mais daf ko wax ci xelam. Mu xool ko mu mel na war a mel. Wax nañ ne buñ daan jàng alxuraan, fi ñu toog ci barab bi di ko jàng, mu mën na fay jàng lu mat juróom-ñaari kaamil te ñoom pareeguñ seen jukki. Loolu la ñuy wax nag tayyu. Ku xamul tayyu mooy am na jàmm Yàlla yi nga xam ne Yàlla daf leen lemal mbir yi. Buñ départoon fii war a dem Touba léegi, quelques minutes ñu àgg, ndax Yàlla moo leen di lemal yoon wi, comme ni mu lemal yonent bi ba muy dem ci alburaax yoon wa. Li ñuy déggee ci loolu rek muy wane ak kànd gu yàgg, te muy kàndug diina, kàndug lislaam, bu ñëwaat ci dëkk bi di ko doxal. Ànd googu tax na sax Baye Ndiog Sall mi am doom boo xam ne mu ngi ko tuddee Cheikh Sidi Yaxya Kunta. Gisoon ngeen bay bu Jàllo ni mu doon ànd ak sëñ Abdou, nga xam ne dafa meloon ni jënn jëmm la, daan seen taalib fu ñuy jëm ñuy ànd, léeg-léeg sax kenn taxawal morom ma ci bam barab ba mu ko war a taxawal. Loolu lu rafet la, ànd bu mat la, te muy ànd bu diina. Loolu tamit njàngat wu leen jànge ba ab bés boo xam ne kenn ci seen taalibe yi bokkoon ci kër gi, ba mu nelawee, ba mu àggee, ñu bëgg ma koy jox pour ma jiite ko, ma xalaat ànd boobu ak kilifteef googu, ma ne Cheikh Kounta yaa koy jiite. Gannaaw bi ñu sonnee nag ci ay mbiram guddi ak bëccëg, muy lu rafet te loolu luñ donn la. Kon Cheikh Thierno, ñu ngi lay ñaanal Yàlla nga yàgg fi, di ñaan Yàlla Yàlla guddal sa fan. Lu ñëpp wax dëgg la, foofi dem ñuy wax ak mbaaxam, foofi dem ñuy wax ak bëgg lislaamam, foofi dem ñuy wax ni mu jàppee diina ji te amut ci benn xàjj xàjjeeg seen. Kon loola dañ ko ci ñaan Yàlla baax a baax. Di gërëmaati ñi fi toog, te bu ñuy tënk rek mooy tàmbalee ci sëñ Mbay mii nga xam ne xam nañ ni mu nekkee ndeyjooram, nekk rakkam, nekk goroom, nekk doomi nijaay mi tamit, nekk léppam. Waaye moom mu jël kilifteef gi lépp, bàyyi mag ja, bàyyi doomi nijaay, bàyyi lépp, di ko woowee nijaay. Sëñ Mbay, ñu ngi yëg taxawaay bu baax a baax. Naka noonu kii di sëriñ Omar mii tey nga xam ne xam ngeen ni mu mel ci kër gi, kenn du leen ko wax. Àndoon ak magam sëñ Abdou Sall, mu jëloon ko boole ko si jàkk ji, def ko ci imaam yi, muy dox loolu ba tey ji. Dem ba léegi sëñ bi amul jàmm ndax bëgg sag teew. Woo na la ay yoon depuis dem, maa ngi toog tey jii mu gis woowaat na la, joxaat ma la. Kon ak teew sag teew ci barab bi lu ko ñor la. Ñu ñëw ci Cheikh Mountakha mii tamit nga xam ne ku am yar la, di borom xam-xam, ni bàyyam meloon ba tey noonu lay doxee. Lu fi xew rek danañ ko gis. Joxe it sëñ bi cër bu mag a mag. Kii di Aliou Diouf it xam ngeen ko ni mu meloon démb ci maap ci turandoom di bàyyam sëñ Aliou Diouf, nekkoon ci kër gi guddeeg bëccëg. Keroog ba mu yëgee ne ñëw naa la ci la dag léppam, guddi la ma fekk sama kër ga ndeyu ma. Kon bu ñuy waxee rek daanaka duñu wax nag suñ mbokk wax sa bopp moom daanaka du ko jar Seydou Seex ak yooyu, waaye bu ñu waxee ñii rek wax nañ lépp. Kon bés baa ngoog, bés bu màgg la ci ñun, bés bu màgg la ci kilifa gi, te incha Allah guddeeg jàmm sëñ bii di sa Mouhamed Seydou di suñ mag dana fa def waxtaan, man mii danaa fa def aussi waxtaan. Ñu ngi ñaan Yàlla yombalal ñu lépp, ñu ngeen Yàlla lépp luñ fi wax rek mu dëppoog sunna, dëppoog alxuraan. Ndax loolu sëñ bi dañuy wax ne sàkk nga fi, ndax barab boo xam ne dañoo sàmm, dañoo sopp ñu di ko màggal. Sëñ Tuubaa ne taazimuhu bi sunnati yan xatimu ala zawi taxaddumi, màggalee ko ci sunna dafay war ci ñi nga xamante ne dañoo nekk njiit fu ñu mën a nekk. Waaye di waxaan taazimuhu bi sunnati yaquduna lil jannati, màggalee ko sunna daf ñuy yóbbu aljana. Sunna ak weesul téere Yàlla bi nga xam ne moom la gën a sonk, moom la gën a fonk, wàccee nañ ko avant ñu def dara. Te it mu danañ def bernde, danañ def ay jàng. Jàngi lan la? Xasida. Lan mooy xasida? Mooy madhu rasul, fàttale ko ay jaar-jaaram, nu mu doon dundee, kan la woon, fan la lislaam tàmbalee ak fi mu agsi tey, ñun ni ñu war a mën a comporté ci diina ji, muy lu am solo. Te dañ waxoon ne ande zikri saalihiina tanzilu rahma, fu ñu tuddee gaa yi baax yërmande dafay wàcc. Kon bañ a guddal rek, ndax kii tey wax na ma léegi ne am na gan gu ko woo, war a bàyyi ko fu sori di ko seet si. Nee na ñàkk pexe rek ak ñàkk mën a ñëw moo ko fi indi. Omar mii tamit xel mi ma ngay fee ca Madina Baye pour dem, waaye ñàkk mën a ñëw ñoo tax ñu ñëw nii. Kon nag dañuy gàttal rek di wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بعد, bokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di baalu àq, ñu ngi leen di baalu àq. Man koy bàyyi ma ma wax ñaan si jataay bi, Yàlla na si Yàlla def barke. Jataayu alquran la, jataayu ñaan la.
Mu ngi dem, mu ngi dem, mu ngi dem.
Jataayu ñaan la, jotaayu màggal juddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Yàlla def Sëñ Cerno woote woon fi tey si barab bi, si makaan bi, pour ñu dundal bis bi si jàngam alquran ak it tagg yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak it netti leen si ay jaar-jaaram. Loolu moom mooy dundal bis bi, mooy solo bis bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla fekk ay fanam, Yàlla gën a yokk sutura si ba mu jiite ñu ay ati ati at, di ñu tette si diina lislaam, di ñu leeralal suñu yoon. Parce que walillahi alhamdu, làmp la buy leeral si diina ji fii si tund wi ak gox gi yëpp. Yàlla teg ko ko mu nangu ko it, yal na ko Yàlla woyafal. Sant it Yàlla ba mu ñu boolee si ñooñu lislaam, boole ñu si ñi nga xamante ni bii dañ leen di joxañ, leen di yaakaaree ni ñu ngi gindi nit ñi. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yooyu. Yàlla nañu Yàlla may barke bis bi, Yàlla may ñu xéewal yi nga xamante ni bii ni moom la Yàlla dëxañ si bis bi ak si at mi yëpp, yal nañ ko Yàlla defal. Yonent bi alayhi salaatu wassalaam mooy sunu tiitar ñun jullit ñi, moom la ñu amit, moo ñu fi bàyyee li nga xamante ni bii ni moom la ñuy tiitaroo, te buñ ko sàgganee def li nga xamante ne bii ni waruñu koo def, surtout jullit. Moo fi indi diina lislaam, bàyyee ñu ko, wax ni taraktu fiikum amrayni lam tadillu ma in tamassaktum bi kitaaballahi wa sunnati. Bàyyi naa la ñaari mbir yoo xamante ne bii ni fii yéen a ngi ci ngoy ci sama ginnaaw, du ngeen réer ba mukk. Ñu ne ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mbir yooyu mooy yan? Mu ni leen sama jaar-jaar man ak alquran bu tedd bii nga xam moom lañ doon jàng léegi. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla tënk si sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla tënk ñu si ay jaar-jaaram ba kenn su ñun bañ a gis ay jëfam sa la muy jëf ngir diina lislaam wala la muy jëf ngir jullit ñi. Parce que bu amee rek seytaane am si yoon, te seytaane lu mu am yoon mu yàqu. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi sant ñëpp, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla barkeel jataay bi. Kàddu yi nag mënuñu ko si woon a bañ a sànni, walilahi alhamdu, ndigal la bu tukkee ko si sëriñ bi, looloo tax ñu teg si kàddu yi rek. Ñu ngi leen di balaax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jazakumullahu xayran.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di bal xaq ñëpp, di ñaan Yàlla na Yàlla barkeel suñ jotaay. Liñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Barke alquranil karim, barke borom bés bi mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nga xamante ne moom mooy naanuwaayu ñëpp, Moom mooy yokkute tamit ci ñëpp, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, nga xamante ne bu nekku doon moom Yàlla du amal dara. Kon lépp lu waay am rek na ko sante yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci lu baax. Kooka nag Yàlla na Yàlla may ñu barkem. Baay Ceerno, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla may ko fan yu gudd yu ànd ak wér. Lépp loo xamante ne mooy mébétam ci gox bi ak ci diine ji, Yàlla na ko Yàlla àggal, ndax mbaax kese moo nekk ci xolam. Kon loola yal na Yàlla yeggal loola barke alquranil karim. Ñun ñu toog fii yëpp, Yàlla barkel suñ dund, may ñu barke àddina, may ñu barke àllaaxira, barkel suñ njaboot, barke sayyidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon naa daaw fii ci place bi, am na ñoo xamante ne dañuy naan gàmmu bid'a la. Am ñoo xamante ne nag ñoom seen gis-gis gàmmu lu war a am la. Waaye ma ne leen nag man gàmmu ci sama gis-gis farata la, ndax Yàlla moo wax ci benn laay ci alquran al karim ne: qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Qul, nel nit ñi, yow yonent bi alayhi salaatu wassalaam, bi fadlillahi, ngir ngenelu Yàlla bi nga xamante ne jagleen naa leen ko, wa bi rahmatihi, ak yërmandem, man Yàlla sama yërmande ak ngeneel bu ma ko defalee nit, fa bi zalika, ngir loola, fal yafrahu, nañ bég, nañ wane seen mbégte ci yërmande bi ma leen may, ñu wane seen mbégte ci may gi nga xamante ne may naa leen ko. Ñun nag may giñ gis Yàlla maye ko ak yërmande li ci gën a màgg, ñun liñ gis mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon kooka màggal bésam loola farata la lañ ko war a tuddee, waaye kenn waru koo tuddee bid'a. Ñun farata lañ ko jàppee. Yal na Yàlla may ñu barkeem. Yàlla wax nañu ci alquran ne ñu yonent bi may la ñexal leen. Wa laqad manna allahu ala almuminina id ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Te bi muy wax laay bi da maanaam dafa njëkk a géñ, daf ne wala qad wallahi manna allahu, Yàlla baaxee na, alal muminina, ci jullit ñi. Dafa mel ni dañ ko ne ngir lan? Mu ne ndax iz baasa allahu fihim rasulan, Yàlla jël na yonentim bu tollu ñu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam yónni ko ci ñun. Kon ñun yonent bi mooy suñ lépp. Yonent bi moom mooy yaakaaru ñëpp. Koo fi yaakaar rek na la wóor ne yonent bi mooy yaakaaram. Yonent bi wax na ci benn hadis ne maanaam koo gis muy ndamoo fii ci àddina, maanaam ay weddikat rek ñoo amut, wala dafa am ñoo xam ne xamuñ. Waaye buñ demee ba tasewaayu ñëpp nga xamante ne keroog kenn du manqué. Qul inna al awwalina wal axirina la majmuuna ila miqaati yawmin maalumin. Bés bi nga xamante ne ñi jiitu woon ak ñi mujj yëpp dinañ leen dajale ci benn place. Yonent bi wax na keroog lan mooy dayom foofa. Mu ne ida kaana yawmul qiyama ana awwalu nnaasi xurujan ida bu'isu wa ana qaiduhum ida wufidu wa ana xatibuhum ida unsitu wa ana shafiuhum ida uyisu wa liwaau lhamdi yawma idin biyadi ma min nabiyin yawma idin aadamu wa man siwaahu illa tahta liwaa'i. Kon kooka dayoom daanaka mooy yaakaaru ñëpp daal. Kon Yàlla na Yàlla bu Yàlla tas taaga suñ yaakaar ci moom. Yonent bi moom la Yàlla indi pour ñëpp dal di yokk, pour ñëpp dal di am yërmande. Cheikh Tidiane radiallahu taala anhu bi muy julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ci jawharatul kamal ne yonent bi moom mooy muzunil arbahil malia. Mu ne yonent bi maam mooy niiru tono, niiru tono, maanaam niir boo xamante ne dafa tiim nit ñi mu fees dell ak ndox. Mu ne waaye yonent bi nag moom du niir bi nga xamante ne ndox la, déedéet, niiru tono la boo xamante ne nag dafa fees dell, almalia. Niir boobu nag ñaxal li kulli mutaarridin min al buhuuri wal awaani. Niir boobu képp koo xamante ne dekk nga rek dina taw, dina la tawal ngeneen. Mu ne nag ñi dekk dañ wuute, am ñoo xamante ne dañ dekkee xol yoo xamante ne dañ yaatu comme géej, ñooy oppale. Lu waay dekk rek niir boobu dina la feesalal ci mbaax.
Kon Yàlla na Yàlla may ñu ñu dekkee xol yu yaatoo yaatu ba mu toll ni géej, barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Li ngeen wax ci Cheikh Sidi Yaya, kontaan nañ ci bu baax a baax, ndax mag yi maanaam niñ àndee woon fii démb dafa rafet lool. Waaw, dafa rafet lool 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 lool. Cheikh Sidi Yaya moom, man ni ma koy déggee, wax dëgg Yàlla, nit ku baax la. Mbaax laa dégg ci moom, mbaax tamit laa gis ci njobootam, maanaam li feeñ fii ni mu doon doxale ci kër yi yëpp. Ndax déggoon naa Ceerno Siré rahmatullahi alayhi mu ne Cheikh Sidi Yahya daan na jox Ceerno Alpha Dia, mu ne ay saaku kembu gerte yoo xamante ne dañ koo tànn bam set wecc. Mu ne moom bokkoon na ci ñi ko doon indi ji. Mu ne tig ci guddi lañ ko doon jox guddi. Ceerno Siré seede na lii ay yooni yoon. Mu ne moom bokkoon na ci ñi doon dem di yéenu ay saaku kembu kër Sidi Yahya di ko indil Cheikh Alpha Dia. Ceerno Souleymane nee na Ceerno Alpha Dia feebar bi nga xamante ni ci moom la génnee àddina, nee na biñ koy génnee kër gi keroog, Cheikh Sidi Yahya moo indi otom ba ci kër ga. Mu ne moom gis na Sidi Yahya keroog taxaw jàpp Alpha Dia di mocc ci noppu càmmoñ bi. Mu ne feebar boobu ci la génnee àdduna. Kon Sidi Yahya ku baaxoon la. Noona tamit ci kër yi yëpp. Baye Ceerno tamit wax dëgg Yàlla wuutu na mag ñi ñëpp, wuutu na mag ñi ñëpp. Ndax mag ñi lépp loo xamante ne sax dañ koo manqué loon, moom dafa ñëw matal yëpp. Manqué luñ dara nag ci seen yéene, waaye lépp nuñ ko bëggee woon rek moom seen mébét ci loola rek lay dox. Yal na Yàlla guddal fanam, may ñu ñun ñëpp barke mag ñi, barke alquranil karim. Ñu ngi sant di gërëm, ngeen jégal ñu ci guddal gi. Ceerno Umar tamit tawar rek moo tax teewut fii, waaye xelam yëpp mu ngi ci lii. Waaw, depuis keroog la ma wax Baye Thierno oote na fii wax ñu ko, tey tamit moo xëy ooma di ma fàttali bés mi ne na ñëw fii teewal ci ko. Kon ñu ngi jégalu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Nuyu ñëpp, ziyaar leen bu baax a baax a baax a baax. Mbégte la rek, mbégte la rek, ma ne mbégte la rek, ndax bésu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax luñ mën a def rek ba fexe sax muy màgg si wax, ndax comme wax ji mooy feeñal li nga xam ne noonu la doon def te jàngal ñu ko si wax lu bare bare bare, si wax rek lañ ko mën a jaarale di ko def ndax nit ñi mën ko xam. Kon ñu jéem si rek di si wax. Waaw, ñu ngi ziyaare ñëpp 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 ñëpp, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy nangu ñaan. Lii ñu fi doon def nii muy wàcce alxuraan kaamil, doon jàng kaamil léegi, yal na Yàlla nangu kaamil bi si baaxu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, wax ji moom duñ ko guddal, waaye du ñàkk ne danañ feeñal ne mbégte am na si rek. Waaw, bég nañ si bu baax a baax a baax a baax. Ñu ngi doon jàng kaamil, pare na, ñu ngi jublu si yeneen. Lépp loo xam ne ñu ngi ko siy def rek, yal na nekk yonent bi nangu na ko, yal na di mbégte yonent bi, yal na Yàlla boole ko si yi nga xam ne daf koy màggal, di ko bëgg, di ko sopp. Ñu ngi si ziyaare sëñ bu baax a baax a baax a baax, moom mi nga xam ne daal dëgg-dëgg moo ñu joxoñ yoon wi, donte daf ko toxalee si ay ba mu yegg si moom, waaye nun moo ñu ko joxoñ. Ñu ngi ko siy ndokkeel, di ko ñaan, di ñaan Yàlla lépp loo xam ne yéene na ko ci yiw, te yéene ko réew mi, yéene ko dëkk bi, yéene ko njabootam, yal na ko ko Yàlla nangul. Waaw, mbaax rek moo ko tax di ko def, mbaax rek moo tax mu ko moom lu bëgg, moo tax mu sonn si, bëgg njabootam yépp sonn si. Te dañu ne ku digale nit pour mu def lu baax, yow yaa ngi mel ni yaa ngi koy def. Ma ne rawatina kon nag koo xam ne digale nga lu baax ba pare te jiitu sa di ko def. Kon yal na ko Yàlla dëgëral, yal na ko Yàlla sàmm, sàmmal ko njabootam bi jaay sayyidul wujood. Oustaz Sall, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Kon nag alhamdulillah, alhamdulillahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Sëriñ bi, ñu ngi lay ndokkeel ci bés bu tedd bi, bésu Rasulullah, te di la ci ñaanal Yàlla, Yàlla gën laa tawféexal, yokk sa fan ak wér ak wér la bi jaahi Rasulullah. Naruñu woon cee sànni nag ay kàddu, waaye li nga wax noonu tax na, te yooyu it nag mu ngi woon ci suñu xel. Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Kunta, wax ji rafet na, tege na ci xam-xam, ànd nag yar, ànd nag Pastef. Sëñ bi xam na sa tolluwaay it nag, Waaye ñu nit xam nañ ko. Léeg-léeg da nga di jaga di sax, waaye li kii wax ndono dafa rëy. Su waajur yi ñu tudd ci mbaax foog nga mel noonu. Sak man sak tële yëpp da ngay jéem a ñëw. Ak ci yeneen ak yeneen. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla wér ak fan wu gudd ak sa njaboot. Yàlla yokk la xéewal. Suñu nuyu suñuy jaay ji it nag, moom it noonu la mel ci sëñ bi, amul dara lu muy tànqam lu ci moom. Bëgg ko lool, fonk ko lool, def ko kilifa it te doyloo ko. Yal na Yàlla yokk ko jàmm. Sëriñ Moustapha, wax ji rafet na, ndax génne nga fi xam-xam, génne nga fi yoo xamante ni jombut ñu bari umpoon nañ leen ci diggante wàllu kër yi. Te nga Mouhamed Ould mu nga doon wax ak yi ngi doon wax ci moom yi bare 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 bare, am nañu ko xamuloon. Kon nag yal na la Yàlla dolli jàmm. Sëñ Lo, yow nag da ngay bañ di wax, te sa wax njëriñ la, te bëgg nañ toujours boo ñu teewee bu dee ñaari baatit nga wax ko ca, ndax koo xamante ne lu mu wax da njëriñ, te bu demee bu dee benn baat la nañ ko mën koo jëriñoo, bum di gàntu wax. Même bu gàntu waxut, ñaan rek dafa am solo, ndax maqaama ngeen di toll. Te seen kurus gi du ngeen ci wax lu dul ay salaatul faatihi, te salaatul faatihi yooyu ngeen di wax ak jawharatul kamal yi ngeen di wax, saa yu ngeen ne allahuma rek Yàlla dal di def loolu. Te kooku mooy xarib, waaye mooy mujib. Kon nag yaakaar yi ñi am ci yéen ak taxawaay yi ngeen am ci diine bi, wax dëgg foo toog dañ la bëggee ngir jëmmi sëñ bi. Ay li ngay wax it man xam naa ne xam-xam la. Yal na la Yàlla jokko jàmm bi jaay Rasulullah. Sëriñ Cheikh yooyu tamit jërëjëf, ñu ngi lay ñaanal Yàlla. Li sëñ bi wax nag ñun ñëpp a ko gisandoo, ñun ñoo ko déggandoo, te suñu doom la, ku bëgg lu baax la. Keroog rek maa ngi ko koy wax, sëñ Xaadim it nettali na ma loolu. Ne nañ gis ngeen mu kii keroog bi dañoo jokk ci téléphone, ci laa ko wax sax, ma ne ko bul foog ne xamuñu li ngay def, te sëriñ bi joxut la ko, te man joxuma la ko, te yaa ngi jël sa alal di ko def, te lii moom xaalis la. Xam nañ loolu, bul foog ne xamuñu ko, xam nañ sa taxawaay. Te li ngay fere, gis nga kii bi keroog dafa gis sëñ bi kii rek mu ne ko danaa la indil benn ventilo bu bees. Ku bëgg lu baax la, wax dëgg fa Yàlla. Li muy def ci ñun kenn defu ko ci, te loo def rek mu dugal ko ci biir kii bi, tasaare lu baax lay def. Sa maam ñaanal na la, Alaaji Malick, sa maam ñaanal na la, te kontaan nañ ci yow, te kontaan nañ ci yow. Li ngay def nii yan na nga ko gën a man, li ngay def nii yan na nga ko gën a man. Xaaroo ci Sàmba, xaaroo ci Demba. Sant na la, gërëm na la, sant na la, gërëm na la. Te it sant ak ngërëm la ca dàq mooy borom toog ñu di ko wax, borom toog ñu di ko wax. Waaye it nag loolu moom jàpp na ne boppam lay defal, te musul wax kenn nag ne def naa ci nangam, musul wax kenn ne def naa ci nangam, te ñun xam nañ lu ñuy def. Te sëñ bi bu bëggaan a def communication moom xam na lam daan fay ci rajo. Benn buñ ko waxee ñaari yoon, ñetti yoon, xaalis ba dana xaw a takku. Waaye moom ba léegi moom moo koy jël di jël ay image am di dugal. Te xam nga ne loolu di ko tasaare ci àdduna bi yëpp, lii muy def nii ñun tuutiwut ci ñun. Kon yal na la Yàlla cabinet Tawfiq bi yan na siiw fépp. Lépp lu nga ci bëgg ci mbaax ak borom bés bi, ñu ngi la ko ci ñaanal yow ak sa njaboot. Yàlla yokk la jàmm foo mën a ne, Yàlla yokk la xéewal foo mën a nekk, te Yàlla yombal la lépp. Te ñu ngi lay ñaanal, yan nañ la dégg fu ne ci mbaax, ci kaw ca kanam rek, barke Muhammad Rasulullah. Lépp luy musiba ak balaa, sëñ bi mu ngi lay ñaan ne daal kontaan na ci yow, yal na la Yàlla dàqal loola te dàqal ñu ko, dàqal ko bépp jullit bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon njaboot gi ñëpp, sëñ bi ñu ngi sàkkuwaat ñaan rek, di delluwaat ci ñaan. Gannaaw boo joxe ngërëm yooyu ba pare, jotale nañ la ngërëm yi. Xam naa mën naa bañ a mat nag ni nga ko bëggee woon, waaye li wér te wér moom mooy ñun yëg nañu ko ci suñ bopp. Waaye ni mu koy yëgee nag jombut bokkut ak niñ koy yëgee, ndax moom yëg-yëgam bokkut ak suñu yëg. Waaye sëñ Malick daal, doom nga ci kër gi, sët nga ci kër gi, doo wax dooy def di wax, Yàlla xam na loolu, te ñu ngi koy defal xam na ko. Kii fay yana la fay bi jaahi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, lii rek lañ ci doon yokk. Wa ma dalika ala Allah bi aziz.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi jéggalu nag, ndax lii moom dafa faral, boo gisee toujours ma de gàntal, dafa nekkul suma mbir moo tax, waaye nag du lenn.
Tële wax moom wala Yàlla mën la wut ko ñëpp, tële ko it mën la wut ko ñëpp, lii la rek waaye du lenn. Gàntal gi du wut lenn, loolu la rek ci man. Kon ni ko ñu jiitu waxee rek, ñu ngi sant di gërëm ñi nga xam ne ñoo fi teew xëy si xoote bu tedd bii. Sëriñ bu tedd bii xoote ko, ñu ngi ñaan ci Yàlla yal na ko fi yàgg xoote, ñu yàgg ko fay fekk di ko xëy si, te lépp luñ fi jaamu yal na ko Yàlla nangu, lépp luñ fi ñaan Yàlla it yal na ko Yàlla nangu ci saayir ak baatin yaa rabbi. Sëñ Cheikh, dégg nañ wax ji rafet na, rafet na, rafetlu nañ ko lool. Sëñ Muntaxa, dégg nañ wax ji rafet na, rafetlu nañ ko lool. Lépp luñ fi wax kenn mënu cee teg benn baat, kenn mënu cee teg benn baat. Kon nag sëñ Omar, ñu ngi dellu di sant sëriñ bi di ko gërëm, ndax gox yu bëri bëgg nañ lu mel nii te mënuñ koo am. Kon nag képp ku ci dimbale jaami Yàlla yi de organiser lu mel nii, ñu de la fekk si, dafa dajee di jaamu Yàlla, di jàng alquran, di ñaan lante, di taafuxan, di saafuxante, te Yàlla rekk tax. Yal na la fi Yàlla yàggal, yal na la fi Yàlla yàggal, dëgëral taxawaay bi yaa rabbi, barke alquran bi jaay nabil karim. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad allazi tanal bil qad wa tanfarij bil kurab wa tuqla bil hawaij wa tunal bi رغائب الخواتيم ويستسقى بالغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمة ونفس بعدد كل معلوم لك يا كريم يا رحيم. اللهم يا سرحمة الواسعة يا مطلع على سرائر والمائر والهواجر والقواتر لا يصب عنك شيء. أسألك فيلة من فيلان فلك وفيلة من نور سلطانك وأنسا وفرجا من بار كرمك. أنت بيدك الأمر كله ومقاليد كل شيء. فهب لنا ما تقر به أعيننا وتغنينا عن سؤال خيرنا فإنك واسع الكرم كثير الجود حسن السيم. فببابك الواقفون ولجودك الواسع المعروف منتصرون يا كريم يا رحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Tawfiq taysiir bi di jëm ak Sëñ Bamba.
Jërëjëf mbokk yi seetaan seen chaîne bii di cabinet Tawfekh TV. Ndey ñu ngi fii ci Touba Latmingué ci gàmm gi nga xamante ne bi moom la Serigne Thierno Sall woote fii ci Touba Latmingué. Wala ñu ngi taxaw ak Serigne Thierno Diag mu bokk ci daayira Makarimal Akhlaq. Serigne Thierno, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Cheikh Malick, ñu ngi lay siyaar bu wér.
Ñu ngi lay dellu ziar.
Ñu ngi rafetlu invitation bi.
Alhamdulilah.
Di contentement, di am contentement bu baax a baax ci liggéey bi ngay def.
Alhamdulilah.
Macha Allah, yal na ko suñu borom gën a la jëmale kanam.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaahi nabil Mustafa.
Salaam salaam.
Site bi di cabinet Tawfekh TV. Yal na ko suñu borom teg loxo.
Amiin yaa
Yal na bokk ci site yi nga xamante ni moom la ñuy gën di vu bi soobee Yàlla, incha Allah rabbi.
Sëñ Thierno, tey moom amul DG, ñëpp a wàcc ci terrain bi, waaye noo gisee gàmm gi tey incha Allah?
Waaw, gis nga de, ñun de ñu ngi ci moom soo ba léegi.
Macha Allah.
Waaw, ñu ngi ci, waaw, ndax yeneen bi jar na loolu noonu.
Wallaay wallaay ndeysaan.
Wallaay ñu ngi bég lool tak tamit nag.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah, ñu ngi ci liggéey bi.
Waaw.
Waaw, macha Allah, ren bëgg nañ macha Allah mu gën a tawféexe comme daaw.
Incha Allah.
Ñu gën cee góorgóorlu.
Incha Allah.
Incha Allah rabbi, incha Allah.
Waaw, kon ñu sant la gërëm la
Waaw kay, jërëjëf jërëjëf jërëjëf. Ñu ngi tub bu baax nag, ñu ngi tub bu baax di jégalu.
Noonu rafet. Ba tey mbokk yi, ñu ngi toog ak sunu waajur Serigne Mamadou Seydou Sall, moom tamit nekk leer ci Serigne bi. Ñu bàyyi ko rek mu nuyoo, bu ko defee ñu ñëwal ñu rek ci programme mu bis bi incha Allah rabbi. Serigne bi, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhaaji Malick Sall, ñu ngi lay nuyu di la bu baax, di la ziyaare, di la ndokkeel ci bés bi, te di nuyu mboolem àdduna bi yëpp fo waay toll, di la wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw bu ñu waxee alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Bismillah.
Muy mel ni ñëw nañ ci bisu gàmmu. Serigne Thierno Sall wax ne moom benn bis la am, mooy bisu gàmmu. Tey ñi ñëw ci bisu tay bi, maanaam bis bi bañ xëy ak léegi lan moo fi jot a xew lañ bëggoon Nga tënkal ñu ko ak boo ñu doon gën a wax kan mooy Serigne Thierno Sall, yan kàddu lay doon?
Waaw, Alxaaji Malick, laaj nga lu am solo. Li ci jiitu mooy bésu tey bi. Ci kiñ koy defal. Nga xam ne ni moom moo jiitu bés bi. Ndax kooku ba ko boromam nammee ci nammee kaayam ya, bés amul, dara amul ku dul borom bi tabaraka wa taala. Kon bés bi bés bu màgg la boo xamante ni tey fas nañ yéene màggal ko fii ci Latmingué, ci ndigalal sëñ bi nga xam ne moom ngay laaj mooy kan. Kooku nag ñu koy wax mën a jaamab Yàlla la, boo xam ne ni kuy jaamu boromam la, borom xam-xam la, ku lewet la, ku yaatu la. Te dañuy faral di dégg ci ay waxam mooy wax ne moom amul bés, uutul bés lu dul bés Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi moo ko ñor. Nga xam ne nii jëlee nañ ci ndigalal Sëriñ Saalihu Mbàkke pour ñu do ko taxawee.
Macha Allah.
Gannaaw loolu itamit yeeslu na ko ci tamit ci ay sëriñam yi nga xam ne nii gannaaw sëñ Saalihu ñoo fi nekk. Mu jëmmal ko nag ci kaw sunna, ni ko Sëriñ Tuuba bëggee, ne ko te mooy taazimuhu bi sunna.
Jàngale.
Te màggal ko baax na, waaye na am lum tegu. Tegu waaye nag bu baaxul dara dootul baax, te mooy sunna.
Dara du baax, wallaay ndeysaan.
Ndax loolu moo lay jox li nga bëgg, te moom mooy àjjana. Moo tax mu teg ca yaquduna lil janna. Ba pare du ca yem rek, waxoon na ne bis bi diyaadul minna, moom màggal bés bi day yokk ay xéewal. Ah, xéewal yooyu nag nga xam ne ni sëñ bi moom taxawee na ci ak bëgg àjjana, bëggal ko jaam yi, bëggal ko nit ñi, di ci woote ngir jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Amul dara lu muy bëgg, amul dara lu muy xelaat lu dul bés bi. Ah, wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ko ci ñaanal, di ko ci ndokkeel, di la ci ñaanal yow itamit nag. Waaw, di la ci ñaanal yow itamit nag, yow mi nga xam ne ni yow yaay taxawee bés bi, te moom waxal na ci làmmiñu boppam ne kontaan na ci yow, te santaane na sax ñu sant la gërëm la ci li nga xam ne ni moom ngay def ci bés bi, ndax bés bi daf ko ñor moo tax.
Amiin yaa rabbi. Alhamdulillah. Ndeysaan, alhamdulillah. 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 Waaw, sëriñ bi, yéen moom amu leen jot, kon ñu bàyyi la nga tàggoo rek incha allah.
Waa kay, li ñuy tàggoo Alxaaji Malick mooy ñu ngi gën di bég rek ci yow te di la ñaanal Yàlla.
Alhamdulillah. Amiin yaa rabbi.
Ndaw nga waaye koo xam ne ni bu yëkkatee tànkam xam na fi mu koy teg.
Ndeysaan. Alhamdulillah.
Mu mel ni sa yoon moom yoonu kàkkataar la rek.
Ndeysaan.
Lum yéex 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 moom bu yëkkatee tànkam ba moom xam na fa mu koy teg.
Incha allah, incha allah.
Te bëgg nga lu baax, te yaa ngi koy sàkku yi tamit, te it yaa ngi koy jëf yi tamit.
Alhamdulillah. Wallaay ndeysaan. Alhamdulillah.
Ni ma ko waxee léegi rek, nga xam ne ni sëriñ bi li ngay def ci bés bi xam naa ump na ko sax.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaw, ump na ko, waaye yow doo ko wax.
Ndeysaan.
Waaye man sa soppe sa xarit wax na ma li nga ciy def, te xam naa lu ñu toll.
Ndeysaan. Alhamdulillah.
Ñoo ngi ci ñaanal cabinet Tawfiix, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën ko yëkkati, Yàlla gën ko wéral, te di ci woo ñépp nag ñu gën a jàpp cabinet Tawfiix bi nga xam ne ni mooy suñu doom, suñu soppe, suñu xarit, de doom ci kër gi, de sët ci kër gi.
Alhamdulillah. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Alhamdulillah. Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi. Alhamdulillah.
Ah, yal na Yàlla gën ko yëkkati, Yàlla gën ñu ko jàppal ak rakkam ji nga xam ne ni ñoom ñoo sémb liggéey bi, te ak sa njaboot ak njaboot ak bépp jël.
Amiin yaa rabbi. Liggéey.
Lii la ñuy tàggatoo di la ci ñaanal Yàlla.
Alhamdulillah.
Wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Amiin yaa rabbi. Mbokk yi téléspectateurs yi seetaan seen bii di cabinet Tawfekh TV, ñu ngi ci bés bu tedd bi, bisu rasulullahi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi toog ak jëwrin Jonn di jëwrinu daayira Makaarimal Axlaaq. Jëwrin Jonn, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakatu. Alaaji sëñ Malick Sall,
Alaaji sëriñ jëwrin Jonn, walaay ñu ngi dala jaar bu baax a baax.
ñooy ziar bu baax, di lay màggal te di lay jox sa wàccuwaay.
Waaw waaw, tubaarkalla.
Di nuyu mbokku internet cabinet Tawfekh yëpp, di leen di ziar, di leen di jox seen wàccuwaay.
Aha aha, ndeysaan.
Incha Allah.
Waaw waaw, jëwrin Jonn de mën nañoo wax ne gàmmu validé moom, noo gisee gàmm gi ak programme gàmm gi?
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax bañ xëyee comme niñ ko waxee woon, wàccee kaamil gi moom noppi na, xewlu Tamit ci ndekki bi alhamdulilah, Yàlla def na mat na.
Alhamdulilah.
Te njortu nañ ne daal niñ tàmbalee daal, ñuy ñaan rek Yàlla nañ ko yëgalee ci alhamdulilahi rabil alamin, ndax daal wax dëgg fa Yàlla lépp a ngi kawe njortu daal, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax nag, alhamdulilah.
Amiin ndeysaan. Xam naa ne nag sëñ Modou Sall moom namm naa ko ci plateau bi, waaye jëwriñ jonn, kon fi ñuy mujjee mooy programme bi nan la nar a tëddee, comme xëy nañu jàng alxuraan, guddi gi tamit nan la nar a demee ci ay kuréel?
Waaw, guddi gi ci buñ ko fekkee jàmm te tal ko, kuréel Makaarim Axlaa bi ñoom ñooy njëkk ni mooy ci kattanu Yàlla, ndax dañoo am yéene mu teel a tàmbali.
jàng
Comme ñi ciy barkeelu dañoo xaw a bëri. Léegi nag ñu amoon yéene mu teel a tàmbali, xam naa daal 21 heures. Waaw, ndax reer yi dinañ def lu tuuba moom doom teel a noppi. Daal bu ñu reeree ba noppi rek, incha allahu rabbi, ñun dañuy tàmbali. Jéem a nekk 21 heures daal, incha allahu rabbi, lañ bëgg a commencé yëf yi bu soobee Yàlla.
Incha allah.
Waaw, incha allah.
Di wax ñëpp ne en direct la ci cabinet Tawfekh TV. Kon jëriñ joon ñu bàyyi la nga dem ci liggéey ba.
Incha allah, jërëjëf sëñ Malick Sall, am nañ mbégte lool di ñaan sëñ bi tamit maam Thierno Sall Koy ñaanal mu gën fee yàgg lool.
Amiin yaa rabbi. Amiin yaa rabbi.
Waaw, di yàgg a woote lii ñu koy yàgg a wuyu si. Lépp di gën a taw feexe vraiment am nañ mbégte ci moom lool, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, di koy ñaanal kilifa diine yëpp, rawatina sëñ Mountakha Bassirou Mbacké.
Amiin yaa rabbi.
Sëñ Malick, cabinet Tawfekh TV tamit yàlla na ko Yàlla yokk ba mu raw ci seenu Sénégal, incha allah.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Am nañ mbégte lool sëñ Malick. Xam naa ñu ji comme temps bi amul, ñu jéem a delluwaat ci xidma yi, incha allah rabbi.
incha allah, Waa kay, jërë ngeen jëf mbokk yi, lii moo nekkoon li fi jotoon am, mooy ba ñu xëyee jàng nañ kaamilu alquran, waaye itam dégg ngeen discours yi nga xamante ni bii sëriñ bi def na ko fi, ñi fi jël kàddu ñëpp seetaan ngeen leen. Léegi nag rendez-vous bi incha allah rabbi guddi la en direct ci cabinet Tawfekh TV, di la wax ñëpp ngeen gën a abonné, waaye ñaanal kilifa gi sëriñ Thierno Sall suñu borom guddal fanam te wéral ko, lépp lu mu wax rek mbaaxam la rek, moom mooy koo xam ne ku doylu la. Waaw, moom da ngay def lu ndaw rek mu rëyal ko ngir yéen la tiyaabo. Yal na Yàlla defal ko jàmm incha allah, bàyyi ko fi sun kanam mu yàgg koo woote, ñu yàgg koo wuyu si ci barke Cheikhul Khadim. Kon ñu jox leen rendez-vous guddi. Asalaamaaleykum. Ibrahima Sall moo nekkoon ci caméra bi, waaye itam moo nekkoon ci montage bi. Jox leen dig daje guddi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxuñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.